Doom dong la cay gis, fekk ba doomam sëy sëy ci kër gi fekk na ko ci loo xamante ne kenn comprendre wul.
Mun na mun na
Naam.
Ah.
Dafa am ñaar yoo xam ni kuy sëy te di ko bàyyi xel te di ko déglu, sab sëy mën naa bañ a normal.
Muy lan?
Lu la naqari ci biir kër gi nga daw wax ko fa nga jógee. Benn am ay xarit yu lay xelal te sëyuñu. Am ay xarit yu lay xelal te amaana yow nga gën leen position ci sëy. Ñu ñee la te mënuñu la koo wax te yéene wuñ la ko.
D'accord.
Duñ la mës a digal lu baax.
Mais Moussa, yóot yóotloo moo neex, mais dëkk daa metti de. Moussa, man suñu ko rek naa ko juróom benn jikko yoo xam ne nii su ma bëggul nga xam ko doo ko xam.
Mooy génne jikko.
Ay sa noonu, keneen noonu, keneen noonu. Kon yóot yóotloo moo neex, mais dëkk dafa metti. Te toujours dama koy wax, nit li mu juddu ba doy magum li waa Moussa, yow ba ma doon jubbante noo ma jubbantee? Da nga yor di ma yor di ma dóor. Xam nga doo ma jubbantee noonu. Wax rek nga mën. Su ma changé baax na, su ma changé wul baax na. Noonu la amee mag mi nga xam ne dund na ba am 50 at, munoo koo changé, yow mi doog a ñëw. Xam nga luy lan moo lay noppal boo ñëwee nga ànd ak rek sëñ Dar Mbàkke ak soxna tee. Am tamit sox ku nekk yaa moom sa bët sa xippee xool. Xam ni sama yaay bi pare saa nga gis goro yoo xam ne barke Serigne Saliou Mbàkke dañuy nuyu seen goro fekk ko nii muy julli. Ba pare fajar ngay julli fajar ñëw di ko nuyu mu du mooy. Wala mu séen da ngay ñëw, barke Serigne Saliou Mbàkke oto laay mu yëg ci lal bi day nelaw.
Muy nelaw nelawlu.
Diggante bi mën nga koy yëg ci lal bi nelaw fi. Te yow rido yi nii ngay def di gis nit ki.
Xamuñu goro.
Mais loolu yëpp xale yi ñu ngi koy dund.
Su ñëwee mu ne ko man de tey nuyuwuma.
Waaw, xoolal.
Xoolal.
Yeewu na waaye nuyuwuma.
Mais loolu
Bu fekkee waa ji mi ngi fi, bu fekkee waa ji mi ngi fi, sa jabar de bi mu xëyee ba tey gisuma ko. Su fekkee nekk mu woo maa ngi nii ba mu xëyee ba tey nuyu ma, nga koy indil ndékki mun la carrément bu ma jox ndékki bi. Nga ne pour lan mburu mi la la njëkk a tere, ni la mburu mi ba may bàyyi mburu bu fa jaree bu julli jënd mburu nga toog di jaay mburu mujj gi mu teg ci café gi. Nit boo ko joxul mburu, joxoo ko café, joxoo ko meew, lu muy lekk?
Gis nga.
Lu leer nga wax mun na. Wallaahi lu am solo nga wax, lu leer naññi.
Baye Moussa. No, gis nga ay ba yaa Aïcha, yaa Aïcha, dama lay wax benn affaire.
Lu leer naññi nga wax. Goro yi ndaw yi ma gis nii mayuñu kenn dara.
Yaa Aïcha, dama lay wax benn affaire tey. Gis nga ku nekk ak nin la yaree ak fin la yaree. Tey éducation bi nga am, boo demee sëy sa kër goro, beneen éducation nga fay fekk. Maanaam beneen façon yar nga fay fekk.
Waaw, parce que ñooñu yaroondoo ak ñoom, juddoo ak ñoom, xamoo seen jikko.
Mais merci beaucoup.
An ñu ngi yor seen jikko, yow nga andi sa jikko.
Léegi yow boo demee, yow yaay ne tekk xool nii nan la ñuy dundee ak nan la ñuy waxee, nga ànd ak ñoom ci rythme boobu.
Su fekkee lu baax.
Ak lu mu mun a mel.
Ah, déedéet,
Nit booy soppi sa jikko
Xool, non, mais ma
déedéet, déedéet, lu nekk
di ko sopp lu
ñëw,
lu nekk lu baax.
bon.
mais ma ñëw, mais ma ñëw, mais ma ñëw.
Mun na Seex fi mu nekk dafa baax.
Ak lu mu mun a mel, bu fekkee lu baax la, àndal ak ñoom ci loolu.
Seex fi mu nekk daa baax.
Bu fekkee lu bon la, mais demal ak ñoom, mais terewul yow yaa ngi nekk fi nga nekk ci lu baax li nga nekk, yaa ngi koy nekk, mais yaa ngi leen di indi ci lu baax. Lu bon it jéem nga jéem ko puus. Même tey bu la sa goro di saaga ndey, di def lépp, di dóor, di wax lu nekk, yow toogal rek, parce que xam nga problème bi, yow sëyoo ngir sa goro, sa jëkkër, et puis say doom ngay sóoraale ëllëg. Nii da ngay sóoraale say doom ëllëg. Bu tey bëgg naa sama doom mel nii, bëgg naa sama doom mel nii. Man gis naa benn jeeg boo xam ne seen kër gi mu nekk pendant 30 ans, moom moo fay togg, moom moo fay yàq. Te liñ koy jox 2000 francs lañ koy jox li yëpp, te kër gu nga di kër de famille 2000 francs nga koy jox. Moom mooy mottali lépp, lépp moom moo koy mottali togg.
Fan la koy jëlee?
Parce que mi ngi liggéey, mi ngi liggéey.
Très bonne question.
Du jëkkër moo ko jox, du keneen moo bu këree liñ koy tegal ci table loolu lay jël ak li muy liggéey mottalee ko togg ñu waa kër gépp lekk ba suur. Loolu pour moom kan la koy defar? Def la ko jëkkëram de, ay doomam la koy defar ëllëg. Ay doomam la koy defar ëllëg.
Dëgg la, dëgg la de, mais damaa xam ne man damaa gis kër goo xam ne néew ma maa dégg maa gis. Goro bu jigéen bi réglé wul, doom yi réglé wul, jëkkër ji naan bay tërëf, ku jigéen ki nekk ci boppam ba xam yow mi nga xam ne dañ la yar nga am sa éducation de base, boo ñëwee da ngaa war a topp ñoon ci ñoon, buñ naanee nga naan, buñ demee nga dem wala.
Buñ saagaa nga saaga.
Ah tamit déedéet.
Mais jabar yi nga xam ne da nga lay indi si kër tey, ñu gaaw ñu yàkkam seen goro bu jigéen dee nag.
Waaw, loolu ñëpp am na, déggoo man la bis buñ fi toogee pour ndaw ñu
Ñu yàkkamti la.
Seen goro bu jigéen dee.
daal ci moom ba nga def ni mag.
Dangaa mës a gis ku ñu takk yóbbu ko ci kër nga yàkkamti sa goro bu jigéen dee, Cheikh waxati nga nag.
Ah mais bien sûr, bien sûr,
Tay
Loolu.
Ah, yàkkamti sa goro bu jigéen dee, mais dee doo kan moo yéene nit dee nag?
bari na fi.
ay sa loo fi wax keroog, xale bu jigéen booy doxaan si bëgg koo takk danaa an sa yaay mbaa mi an sa papa.
Waaw, loolu la lay
Waaw,
Laaju ñu la ko, laaju ñu la ko ndax mi
njëkk a laaj, sa papa sa yaay mbaa di ngi dund.
mais dañ la laaj an sa yaay ak sa papa ndax ñi ngi ci kër gi wala, mais laajuñu la ko parce que dañu war a dee.
laaju déggoo ma de, laaju ñu la ko ndax.
Yéen daas ngeen nag.
Parfois boo toogee ak seen xoolal xoolal wuy ma, parfois buñ toogee ak seen xarit naan non, sama goro bi dafa fàtte, kii dafa sonale, waaye kii dafa war a dee sax abal nu.
D'accord.
Loolu da ngeen koy wax.
Dëgg la, bàyyi ma ma ñëw man bu ñu egsee ci xale yi nga defee ni mag la ndax boobaa damay lay faral xale yi.
Waaw, loolu ne loolu yow rek la ñuy déglu.
Waa Rési ñu ngi yëglu, waa Rési ñu ngi yëglu.
Ñu jël ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, noo def?
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu, ñu ngi leen di ziar.
Di ziare toute l'équipe, muy Baye Moussa, Cheikh Aya, Mounina, Ya Aïcha. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax juma mubarak.
Ñu ngi lay fay bu baax mubarak.
Dafa mel ni ci temu goro yi ngeen ñëwaat de.
Ci lañ nekkaat.
Waaw, maa wootee ci. Man belle fille bu doy waar bi.
Bi teg goro yi ci seen ànd.
Waaw, te di ko boyal nag ba mu xonk cuuf.
Déedéet kay.
Moo tax doo yàgg fenn.
Dégguma.
Ma ne moo tax doo yàgg fenn.
Waaw, il se trouve que sànq dama dégg Mounina, Cheikh Aya mu ne goro bi def ko ni sa yaay. Mounina ne ko sa yaay du jël xal di ko teg sa loxo. Parce que yaay ju nekk, way jur bu nekk, lu baax nga bëggal sa doom. Xam nga tey doo dem di sëyi, ñu lay yabee, boo yeggee da jël sa ànd xuma da jël sa goro ci ànd. Kenn du la ko wax.
Dëggit.
Mais dama ne goro yi nañu yërëm doom yi ñu leen indil te xam ne ay doom lañ ñoom tamit. Loolu mooy wax ji, histoire bi loolu la. Yërmande gi na commencé ci goro yu mag yi. Maanaam ki ñu la indil nga koy xoolee bëtu doom. Waaye boo jàppee ne kii jàmbur la, bu ñëwee nga jël sa doom làq sa ginnaaw. Moom nga bëgg a boyal furno ba mu xonk cur nga ko siy teg, du ko nangu.
Dëgg la.
Bëgg sa doom moo tax mu bàyyi kër ndeyam ak kër baayam ñëwal la. Te am na noo xam ne bu ko defoon amaanaa sa doom génn sa kër dem luweeli ko. Comprendre nga? Mais bu nangoo ñëw ci kër belle famille bi, jàppee ko ni doom bi nga xam ne yow yaa ko jur. Ndax boo ko defee du ngeen am problème. Cheikh Aya mi ngi naan, xaw ma Baye Moussa mi ngi naan am na ci ñu jigéen jéeg ju bari joo xam ne bu ñuy sëy si dañuy ñaan seeni goro yu jigéen dee.
Maa ko wax.
Mais ci comportement, waaw, ci comportement goro bu jigéen ba la. Parce que goro bi nga xam ne boo ñëwee mu jël la, choyé la, def la ni mu def ay doomam, kooku doo ko ñaanal mu gaaw a génn àddina.
Man maa ko wax.
Dëggit.
Xam nga par exemple booy seetaan série boobu ñuy wax nanati sax, nitu intérêt. Boo xoolee goro bu jigéen bi ak belle-fille bi da nga di ñee, parce que tey bu ko jëkkër ji defee dara sax, goro bi mooy jóg dem lijjanti ji loolu. Di yedd, di ko xelal ci sëyam. Mais goro bi nga xam ne yow gisul sa lu baax, sa lu bon rek lay gis. Tey boo doon wàccee asamaan si di ko jox sax, moom gisul loolu noonu. Li mu gis mooy bëggu la, bëggu la, mais ki la bëggul bëggu la. Donc du coup yow sa defet rek lay wër, nu mu la mën a yàqee rek lay xool.
Léegi noo war a dundee ak moom?
Ah, noo dul dundeek moom? Man nee naa la. Xam nga keroog wax naa leen ko fii, soo ma bëggee ma bëgg la, boo ma bañee ma bëgg la, mais su ma demee ba xam ne yow mi mënumaa def lu fees sa bët, ma toog di la xool. Waaye ay dóor duma ko seyaale kenn, du jëkkër, du goro, te du njëkke. Ku ma dóor damay fay, loolu kay maa leen ko wax.
Moo tax doo yàgg fenn. Yow jar yow pour nit ñi dégg say conseil sax ba baaxul.
Dégguma.
Ma ne yow pour nit ñi di dégg say conseil sax baaxul.
Man conseil yow.
Non, parce que ni ngay waxee nii yow.
Conseil yow ma kenn, man loolu dama ne man samay propre responsabilité laa ciy jël. Dama ne goro bu ma dóor damay fay.
Te sa jëkkër da si ànd ak yow.
Parce que dóoroo sa doom ba di ma dóor.
Sa jëkkër da si ànd ak yow.
Ma ne doo jël sa doom def ko Amadou, def ma Mamadi. Du ma ko nangul benn goro. Pour muy leer.
Xam nga tey Benn affaire dafa am.
Leer na. Ni nga téyee sa doom, boo ma ko téyewee ma téyee la ni ma téyee sama yaay. Mais boo ma jëlee def ma mbaam, ma def la mbaam. Respect, chaque jour ma wax leen ne leen respect kenn du ko kéemaande. Ça se mérite.
Surtout.
Dañ koy arraché parce que cër bi ma la jox danga ma koy delloo par force. Ba ma ko delloowul ma jëlal ko sama bopp.
Waaw.
Waaw.
Loolu mooy wax ji.
Ñàkk de boo jëndee am.
Waaw, kon conseil yow ma kenn loolu, man samay jëfu bopp la. Goro bu ma dóor damay fayu, ñu yendu jàmm.
Jàmm ak jàmm.
Xam nga.
Waaye soxna si, waaye soxna si, waaye soxna si.
Non, dafa naan Moussa, xam nga tey dafa am benn affaire bu xam gis nga li ñuy wane, li ñuy seetaan. Ki mbéj goro gi. Léegi jigéen ñi moom lañ jër di ko estate, ku ma dóor ma dóor la, ku ma mbéj ma mbéj la. Moo tax duñu yàgg fenn. Xool kaay ma wax la nag, ñu ngi ci ban mois? Ñu ngi ci mois de mai. Xam nga ñu ngi ci mois de mai.
Saa ñu jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
شحالكم؟ لباس؟
Ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp.
Ñu ngi siyaar bu
tatagal naar yi di leen bëggee.
Kooku bàyyi naar la.
Ñu ngi siyaar naar yi fa nekk ak Cheikh Aya Aïdara Karara, ñoo lay siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Tantam bi am na solo, dama ne woon du ma ci wax sax ndaxte man sant naa Yàlla awma goro te samay soxna amuñu goro, kon alhamdulilah sant naa Yàlla.
Ndeysaan.
Ndaxte léegi dama leen di laaj d'abord lan mooy goro.
Goro mooy yaayi jëkkër wala bàyyi jëkkër.
Ah, juum ngeen nag, foofu ngeen juumee, fa la coow li nekk, moo tax coow li am, coow li yëpp foofu la.
Ah.
Goro du yaayu jëkkër, goro du yaayu jabar.
Ok.
Sama goro mooy ki ma may soxna, kon mooy sama yaay.
Waaw.
Sa goro mooy ki la may borom kër, kon mooy sa yaay.
Waaw.
Bu jigéen ki. Donc dañuy delluwaat lépp, dañ koy delloowaat ci nit. Boo amagul yow li nga bëgg, munoo tànn yow ki nga bëgg. Te dama leen di wax à chaque fois ne mariage projet de société la, projet de vie la. Kan laay sëyal, ban façon sëy laa bëgg, nan laa bëgg a dundeek sama soxna. Su dee damaa taamu ne man damay am soxna indi ko sama kër waajur, su boobaa kon damay fexe samay waajur ñooy tànn. Ndaxte ki may andil samay waajur, ñoom buñ ko tànnee, ñoom ñooy mën a nekk ak moom. Soxna yi waajur yi tànn yépp buñ ñëwee ci kër gi dañ leen di def ay buur.
Dëgg la.
Waaye su dee man maa bëgg soxna, dem tànnal sama bopp soxna, ñëw andil ko samay waajur, seen nekkin dina jafe ndaxte ñoom tànnuñu kooku, te xëy na man li may wër ci kooku du ñoom lañu soxla ci seeni goro.
Dëgg la.
Donc loolu dafay indi coow. Moo tax à chaque fois dañuy xool ci départ ba. Yow sa projet lan la? Su ma nee man samay waajur kat ñi ngi jëm mag, damaa bëgg soxna mu ñëw toog ci biir kër gi di wéttaliwaale samay waajur. Su boobaa damay xool matching bi lay def, tànneef bi mooy kan moo war a mën a nekk ak samay waajur. Su boobaa tànneef bi day nekk ci base waajur yi. Te su ma gisee ni man mii kii mën naa yërëm samay waajur, mën na nekk ak samay waajur, kooku dama koy jël def ko mu doon sama waajur laa koy jàppee moom soxna si, ndaxte la muy defal samay waajur moo tax. Mbir mi du defante, tànneef la. Ñun naar dañoo aada woone goro yi duñu bokk palaasu añ, duñu bokk néeg, duñu bokk jotaay. Su dee man naar la, mu ni na nekk naar muy sama soxna, su ma dugg see seen biir kër, yaayam daf may làqatu, du bëgg ñuy gisee, ndaxte warul seetlu ci man lenn luy ñaaw bay yàq sëy bi.
Ndeysaan.
Naari noonu la ñuy sëyee.
Oh.
Su ko defee yow booy toog di nga toog ak ay frère am, waaye doo mën a toog ak ay say goro, maanaam bàjjan yeeg tante yeeg ñooñu ñëpp buñ la séenee ngay ñëw sax dañuy daw làqatu muur malfa bi seen kaw. La tax ñoom ñuy doxee noonu mooy maytu di am lu ñuy seetlu lu neexut, lu leen neexut, luy mën a yàq diggante bi. Naar noonu lay dundee. Moo tax may wax sànq mu ni ne ko yow waroo mën a xuloog benn goro, ndaxte waru leen a gisee sax ba ngeen xuloo, ndax naar naar noonu lay sëyee. Boo dugg see ci kër gi yaa goro bi da ngeen di bari ay sens interdit, du ngeen daje lu bari. Léegi nag góor ñi nañu xam ne coow li yëpp ñoom la, du goro yi, waaye ñoom góor ñi la.
Dëgg la.
Goro yi fa ñu nekk lañ nekk. Góor gu am fulla gu ne boo juddoo dégg sama kër baay, war ngaa fexe ba sa njaboot bu ñu juddoo ne sama kër baay. Waaye munoo nag nekk sa kër baay ba bëgg a doon baay dem jëli soxna andi sa kër baay. Su boobaa nag nekkatoo fa baay. Ñun naar soo nekkee sa kër waajur, soo fa amee tout tànk, sa waajur su fa nekkee, bu xale bi doon jooy sax yow doo ko yëkkati.
Sa waajur moo koy yëkkati, ndaxte doona koo bàyyi tànk yaa ngi ci biir kër baay. Aada dafa am solo, cosaan dafa am solo, ndaxte yar la. Fii benn kilifa la am, moo fii bàyyi. Tànk mi ngi dund, moom moo fii bàyyi. Bu fi jógee nag la taaw di doon bàyyi, doon xalifa. Donc yooyu dañ ko war a respecté. Yooyu ba muy am, sëy daawul tas. Yooyu ba muy am, goro daawul xuloog goro. Waaye nag soo bëggee defee na la neex, ñëw kër jàmbur ne noonu ngeen fay defee, mënut nekk. Kër gu nekk dafa am ku fay ki ku fa yilif, kooku dafa am ay réglam. Bu la neexee ay réglam la, su la naqaree ay réglam la.
Dëgg la.
Léegi nag ca njëlbeen, bu dee yow da ngaa bëggoon am soxna pour toog ak say waajur, il faut nga xool ay ku mën a respecter règle waajur yi, ku xam waajur yi, ku mën a nekk ak waajur yi. Su dee da ngaa am soxna pour mën a dem dëkk ak moom, nga wuti sa bërëbu bopp, fexe lijjanti dem dëkk fa. Waaye ay génn naa kër gi, damay génn kër gi, loolu sa ñàkkum fayda bopp la. Góor bala ngay dugg ci soxna da ngay xam la nga bëgg. Soo xamee la nga bëgg, nga xam koo ci mën a àndal. Dañu bàyyi goro yi, goro yi defuñu dara, ndaxte bañ la yaree ba nga màgg, mata doon soxna, kee mata doon borom kër, ñoom def nañ seen wareef. Ngeen war a dëkk nag du par force. Tànneefu ko góor ki lay doon. Yow it da nga ko kaa nanguloon ca ba muy tànn. Kon bu ngeen ci waxtaanee ba déggoo, na ngeen ko respecté.
Dëgg la.
Mag buur la. Mag lu mu def Yàlla baal ko ko, mag buur la.
Dëgg la.
Kon ñun nañu xool ñun ni ñuy doxaleek mag ñi, te xam ni ñoom ñu leen neex ñu mel. Te ñoom ñoo tey, ndaxte la leen war ci ñun ñëpp def nañ ko ba noppi.
Dëgg la.
Waaw, kon nag kuy tànn na nga xool la ngay tànn, xam la ngeen bëgg a dund, xam na ngeen koy dundee ak fa ngeen koy dundi jee. Su boobaa la ca des nag suñu borom mën kaa barkeel.
Dëgg la.
Yàlla na saa borom defal ñëpp tawfeex ak taysiir. Ñoo ngi leen di ziar.
Amiin, amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf naa.
Aïssa, dégg nga ko, Baye Naar Fall. Mu wax lu am solo loo xam ne tey moom dégg nga nee na bu dee naar, goro yi duñu bokk ak seen jabari doom yi jataay, ngir bañ am lu ñuy seetloonte ci seen biir. Loolu day dellu woon ci sànq rek. Soo xoolee Alxuraan dañu woon wala tajassasu, bu ñuy lëñ bëtante nit ki, boo ko lëñ bëtee rek di nga gis. Nit boo lëñ bëtee rek di nga gis. Beneen bi sax balaa may ñëw foofu sànq mun na dafa nekkoon foo xam ne nii dama si bëggoon tontu. Te mooy far naar tontu laa leen la ma ci. Te moo di ni nit ki ki lay def lu bon, dee ko delloo lu baax. Parce que nit du joxe lu dul lim am. Muy mag muy ndaw, ndax ki mel ni Aïcha, mel ni Aïcha, mel ni Aïcha jikkoo ko ba am borom kër. Continuer ko, continuer ko di woŋ jëkkër, di këmëx, di def lu nekk ba am doom, ba doom jo bàyyi taxul mu bàyyi jikko. Continuer jikko jooju ba doom ji takk jabar indi ci kër gi. Kooku mënoo ko soppi.
Te man daal nga ci tànn.
Kooku mënoo ko soppi.
Jërëjëf waay.
Aïcha. Moussa, naa dafa ñëw, d'accord naa.
Nee na daaneel la bul ba ko mu daaneel. Daa fi mu ne nii daa cuqale fi mu ne nii.
Non, naar li mu wax. Xam nga tey ñu man ak naar ñoo bokk fi ñu bokk, mais tey su ma fi nekkoon naan suñu aada li suñu aada la, bu yàggee ngeen ne dañoo soof. Gis nga ñun Aïcha, sa jëkkër ñun ñëpp dañ koy dund, boo ko dund sa mag mi ngi koy dund, gis bu la baleelee fii Sénégal, mu balee la sa néeg, dañ naan la bul génn, wala yow miy jabar nga ne ko toon dinaa ko tuuti. Bu fekkee ñun naar boo amee jëkkër da ngay toog, boo xëyee moom mu génne matelas bi lalal la, jël baraada gas segal la. Su amee moyen fayal la jànk, jànk bi liggéey. Su amul moyen fayal la jànk, defar kër gi doo ko liggéey, indiwaatal la, bu ñëwee toggaat. Ak dëkk bu nekk ak sa aada. Fii da ngay gis góor goo xam ne moo jabaram am nañ benn complice, jabaram di fóot, mu ñëw defaral ko ne yaay ji ne ko lii ngay def bale bi day delloo ginnaaw. Li naar di wax ci aada, Aïssa, doo ñun ñëpp dinañ waxante dëkk, demuñu beneen réew, fii lañ nekk. Booy dox comme ça di karas karas sa tànk, lu ñuy wax Aïssa mii gaaf gu bon laa am. Parce que naar boo gisee du ñu bëgg ngay gisante soo day bañ ngay seetlu yooyu. Tey ñun bu ñu doxee yëkk suñu tànk wala dina nga ne lii baaxul, gaaf gu bon la ci jigéen, wala nga laal sa bopp ñu ne gaaf gu bon la, boo nee ni sa bopp tax ñu ne lii gaaf gu bon la. Ñun sama yaay daf ñu koy wax, mais ñun naar soo gisee ñiy dawante goro yu mag yi ne yu mel noonu moo tax, parce que sëñ Saliou Mbacke sama yaakaar doon na ko wax, nee na nit boo gis am na fukki jikko. Nee na xam nga lu lay noppal, Benn bi mu la woon jàpp cee moom te bañ a xool yeneen yi. Bañ dalee xool lañ commencé am problème.
Mooy li ma la wax. Wala tajassas ba ko Yàlla waxee la noppi, bu leen lëñ bëtante. Nit ki bu ko lëñ bëtee rek gis. Te nit ki balaa ngay lëñ bët kenn da nga war a lëñ bët sa bopp yow.
Mais bu ngeen dëkkee nag di ngeen gisante, parce que li jikko ji mooy feeñ. Dëkk mooy génnee jikko.
Ci laa jëm si Ci laa jëm si. Même bu ngeen dëkkee Ma ni même bu ngeen dëkkee waroo gis.
Par force day feeñ.
Xam nga li tax? Bàyyil ayib yi la ngay yër yow te yër sa ayib. Ayib ju dul ayib joojee ayib bu ko yër.